Salaamaaleykum, salaamaaleykum yéen bokki internet yi, nuyu naa leen, siyaare naa leen, mbaa yéen a ngi si jàmm. Comme ni ma koy faral di waxee rek, sant nañ leen, gërëm nañ leen te di leen ñaan ngeen wéy di abonné, di partager, di like. Loolu dina yokk doole page bi. Kon daal tey jii le 25 juin, tombeeg li nga xamante ni daal moom mooy altina. Ginnaaw ba ñu leen sante, gërëm leen, ñi daal di leen indil xibaar yi tey léegi léegi avec la seen bi di 100% Leral Sportif yi. Kon daal xibaar yi tey dañ koy commencé fële sa Real de Madrid. Real de Madrid kat li mu bëgg mooy daal di sàmm avenir am, ba tax na kat ñetti doomu pend naar yi di Eder Militao pare na pour daal di koy prolonger contrat ba juin 2028, daal di koy defal clause bu toll 500 millions d'euros. Waaye tamit Vinicius Junior juin 2027 1 milliard d'euros, Rodrigo juin 2028 1 milliard d'euros. Kon daal Real de Madrid lii la pare pour daal di koy def si ñetti doomu pend naaram yi. Leneen lu leer beegi ca nañi mooy ki nga xam daal moom mooy Memphis Depay, ab génnam foofu sa FC Barcelona lu mën a nekk la, ginnaaw ba nga xam daal Xavi Hernandez si boppam xamal na Memphis Depay na ko kat saison bii ñu dëgmal du ma mën a compter si yow. Ba tax na sax FC Barcelona dàqul benn yoon ngir daal di koy jaay su fekkente ni kat moom mi di Barça gis na fi 20 millions d'euros. Kon daal moom mi nga xam daal moom mooy coach bu FC Barcelona bi di Xavi Hernandez toog na waxtaan ak Memphis Depay, xamal ko na ko kat saison bii ñu dëgmal du ma mën a compter si yow, ginnaaw ba nga xam daal Raphinha ngi fi, Lewandowski ngi fi, waaye tamit Ferran Torres ba si Aubameyang. Ba tax na kat li nu mel moo nar a wàññi taari sow Memphis Depay. Niki noonu Barça parewul wala kon Barça pare na pour daal di koy jaay bu fekkente ne gis na fi 20 millions moom mi di Memphis Depay. Kon daal loolu lu leer la begg ca nañi. Leneen lu leer a begg ca nañi mooy Antonio Conte ak Nagelsmann, ñoom ñaar ñi kat ñoo ngi sànnante ay kàddu, ginnaaw ba nga xam daal Nagelsmann kat dafa wax ne Antonio dafa wax ne ki nga xamante ni daal moom mooy Harry Kane attaquant bu mag a mag la, ba tax na bu ñëwee fii si Bundesliga bi dina dugal ay bii yu bëree bëri. Ba tax na kat ñoom kat waa Bayern ñoo ngi xool ban bunte leen war a mën a jot, ban bunte leen war a mën a jaar ba daal di jot si ki nga xam ne daal moom mooy Harry Kane. Waaye kat li nu mel neexul coach bu Tottenham bi nga xam daal mooy Antonio Conte. Nee na Bayern Munich, Antonio Conte nee na Bayern Munich club bu mag a mag la, club bu ñu respecté la. Waaye kat waxe Nagelsmann ji daal dina tax daal ñu teg Bayern loo xam daal waruñ ko kaa teg comme wax. Moom mi kat di Antonio Conte daal nee na lu montu kaa xew, kii di Harry Kane daal suñu sóor la te fii lay fas yéene des. Waaye kat waa Bayern ñoo ngi tànn seen chance ndax dina mën a jot si Harry Kane. Waaye kat club bu Londres bi di Tottenham nga xam daal moom mooy kii moom Antonio wala kon moom mooy kii moom ki nga xamante ni moom mooy Harry Kane, moom daal parewul pour daal di koy jaay moom mi di Tottenham. Ba tax na sa Antonio Conte en tout cas daal nee na lu montu kaa xew, saison bi ñu dëgmal fii lay des moom mi di Harry Kane. Leneen lu leer a beeg cen nañi, journal yi catalan yi xëy ko titré, wax nañ si classico bi, nee na classico bi jàll na, biit bu rëy rëy la Raphinha daal di dugal. Journal bi ko xëy titré noonu, nee na daal Raphinha moom may ndam FC Barcelona bii bu mu caayib. Ba tey journal bi wax ne nee na premier match bu Roberto Lewandowski keroog loon si diggante FC Barcelona ak Real de Madrid. Journal bi ba tey tamit mooy wax si mbirum Jules Koundé, nee na daal man ne ni ñoo ngi si dernière ligne droite bi, ginnaaw ba nga xam daal moom i kat di Jules Koundé pare na pour daal dem foofu si FC Barcelona. Journal bi daal nee na Antonio, journal bi daal nee na kii di Raphinha Dias moom may ndam FC Barcelona si bii bu mu caay bi. Waaye tamit Roberto Lewandowski moo ngi leen amal premier match si kanamu Real de Madrid. Journal bi tamit nee na Raphinha wala kon nee na Jules Koundé mën na ne daanaka jege na FC Barcelona. Ba tey ñi daal des lu ñeel ki nga xam daal mooy Draxler, mën nañ ne lu mën a nekk la mu daal dem fa li nga xam daal moom mooy football club de Newcastle United, ginnaaw ba nga xam daal Paris Saint-Germain ak Newcastle United ñoo ngi waxtaan si lu jëm si mbirum doomu argentin bi, moom militaire argentin bi nekk fa sa diwaanu Paris Saint-Germain. Kon daal Newcastle United bëgg na ko, waaye tamit Paris Saint-Germain bëgg na ko jaay, waaye à une condition, day fekk mu gis li nga xamante ni daal moom mooy 20 millions d'euros jàpp 30 millions d'euros. Su ko defee mën naa bàyyi militaire argentin bi di Paredes mu daal dem foofu sa Newcastle United. Waaye kat Newcastle United moo ngi waxtaan ak club bu France bi di Paris Saint-Germain, ñu xool ban buntu leen war a mën a jaar ñoom ñaar ba daal di matale boobu le transfert. Kon daal loolu lu leer la beeg ca naññi. Leneen lu leer beeg ca naññi moom mooy Presnel Kimpembe, Paris Saint-Germain daal dina koy teg marché bi daal di koy jaay bu fekkente ne gis na fi 50 millions d'euros. Waaye kat football club de Chelsea moom tamit pare na pour daal di koy jënd, ba tax na sax pare na pour daal di yóbbu première offre am. Kon daal moom mi nga xam daal moom mooy Presnel Kimpembe, Paris Saint-Germain daal dàqul benn yoon ngir daal di koy jaay su fekkente ni gis na fi 50 millions. Waaye kat club bu Chelsea bi pare na pour daal di dugal première offre am si Presnel Kimpembe, ginnaaw ba nga xam daal dafa ñàkk ki nga xam daal moom mooy Christensen, ñàkk Rudiger, ba tax na kat li nu mel bëgg naa boole Kalidou Koulibaly ak ki nga xam daal mooy Presnel Kimpembe. Ba tax na sax moom moo ngi waajal benn offre, maanaam daal première offre la moom mii di Chelsea. Kon daal loolu lu leer la begg ca naññi. Leneen lu leer a begg ca naññi, journal madridén yi xëy ko titré, nee na.
Classico ba jàll na, waaye ki nga xamante ni daal moom mooy Antonio Rudiger wane na fa caractère bu mat sëkk si kanamu FC Barcelone. Moom mi di Antonio Rudiger, journal bi daal nee na Antonio Rudiger wane na match bu baax a baax si kanamu Real de Madrid, ginnaaw ba nga xam daal moo doon premier match si mooy Real de Madrid. Ku si mel ni tamit Tchouaméni moo doon premier match, ba tax na journal Madrid daal xëy na ko titré, nee na Rudiger daal def na match bu baax a baax si kanamu ki nga xam daal mooy Real de Madrid. Waaye tamit ba tey journal bay wax de, nee na daal ñaari équipe yi daal lancé nañ ab message boo xam daal dana wane ne daal saison bi ñu dëgmal La Liga ba du yomb benn yoon. Ba tey journal bi mooy wax de, nee na mbirum Cristiano Ronaldo ba léegi kenn xamagul fan lay mujjee, waaye kat lu mën a nekk la mu daal dem foofu sa Atlético Madrid. Journal bi ba tey xëy na titré lu nu mel. Leneen lu journal yi anglais xëy ko titré mooy Bellingham, milieu terrain allemand bi nekk foofu sa Borussia Dortmund, ginnaaw ba nga xam daal Liverpool bu yàgg ba léegi moo ngi topp si Bellingham ngir daal di koy mën a jënd, waaye kat Borussia Dortmund parewul pour daal di koy jaay. Ba tax na club bu anglais bi Liverpool pare na pour daal di xaar fii ak 10 weer si kanam mu daal di dugal si boobu le transfert, maam daal saison 2023 2024 Liverpool pare na pour daal di tanteaat mbirum ki nga xamante ni daal moom mooy Bellingham, ndax dina ko mën a signé foofu sa Anfield dem déet. Kon daal ñu xool boobu le transfert fan lay wànde di mujjee këram. Kon daal loolu lu leer la begg ca naññi. Leneen lu leer a begg ca naññi, Manchester United daal parewul pour jaay Cristiano Ronaldo, waaye nag pare na pour daal di koy abale mu daal di dem si club boo xam daal dina mën a football Ligue des Champions. Ginnaaw ba nga xam daal moom mi kat di Cristiano Ronaldo li mu bëgg leen kese la mooy daal di football Ligue des Champions, waaye kat balaa mu ko abale moom mi kat di Manchester United dafa bëgg pour daal di koy prolonger contrat am si diiru 12 mois, maanaam daal saison 2024 2020, saison 2023 2024. Moom mi di Cristiano Ronaldo da koy prolonger contrat Manchester United. Su ko defee kat mu daal di koy abale si diiru benn saison bi ñu dëgmal. Su ko defee bu saison ba jeexee mu daal di ñëwaat foofu sa Manchester United daal di woy doxal. Kon daal Manchester United lii la bëgg si Cristiano Ronaldo, waaye kat parut pour daal di koy jaay benn yoon. Leneen lu leer beeg ca nañ, Bukayo Saka, doomu anglais bi am 20 ans, moom mi kat di Bukayo Saka, Manchester City ginnaaw ba nga xam daal moo ngi nas ay pexe ngir daal di koy mën a jënd, ba tax na kat club bu Arsenal bi taxawul benn yoon. Ba tax na kat moo ngi lal ay pexe moom kat di Arsenal pour daal di prolonger contrat wu doomu anglais bi di Bukayo Saka, daal di koy fay salaire bu toll si 110 000, 110 000 junne sterling la ko bëgg fay par semaine, moom mi di Arsenal. Ginnaaw ba nga xam daal City kat moo ngi xool ban yoon lay mën a jaar ba daal di jot si Bukayo Saka, moom mi kat am na 20 ans, waaye kat Arsenal pare na pour daal di koy prolonger contrat am, daal di koy yokkal salaire am, doublé ko ñetti yoon, 70 000 junne sterling la koy fay par semaine. Leneen lu leer a begg ca nañ, Chelsea mer na ginnaaw ba nga xam daal Barça dafa jënd ki nga xamante ni daal moom mooy Raphinha Dias te Chelsea bëggoon ko, waaye tamit Barça moo ngi waaj a jënd ki nga xam daal mooy Jules Koundé te Chelsea bëgg ko ba léegi. Waaye kat loolu nag tax na mu merloo dirigeant yi Chelsea, ba tax na kat ñoom ginnaaw ba nga xam daal ñoo ngi leen tudd ki nga xam daal mooy Azpilicueta foofu sa diwaan FC Barcelona ak ki nga xamante ni daal moom mooy Marcos Alonso foofu sa diwaan FC Barcelona. Kon nag Chelsea dafa pare pour daal di téye ñaari doom wi, ginnaaw ba nga xam daal bëggoon na koo jaay Barça, waaye kat Barça daf koo jaay si transfert doole lool. Ba tax na kat moo merloo dirigeant yi Chelsea. Ñoom kat waa Chelsea li nu bëgg mooy daal di téye Azpilicueta, daal di téye Marcos Alonso, maam daal ñoom daal bëgguñ koo jaay benn yoon FC Barcelona. Ginnaaw ba nga xam daal Barça kat dafa daal di jënd Raphinha, nar a jënd Jules Koundé, loolu kat moom merloo dirigeant yi football club de Chelsea. Leneen lu leer begg ca nañ, journal catalan xëy ko titré, nee na daal accord am na si diggante Sevilla ak ki nga xamante ni daal moom mooy FC Barcelona, 50 millions d'euros plus 10 millions d'euros si mbirum Jules Koundé. Kon daal journal bi daal nee na accord am na si diggante ñaari club yi daal di FC Sevilla ki nga xamante ni daal moom mooy FC Barcelona lu jëm si mbirum Jules Koundé. Ginnaaw ba nga xam daal bu yàgg ba léegi Barça moo ngi topp si kawam, waaye kat ba léegi combat baa ngi wéy di continuer si diggante ki nga xam daal moom mooy Chelsea, parce que kat Chelsea bàyyul benn yoon mbirum Jules Koundé. Waaye kat journal bi daal nee na accord am na si diggante Barça ak FC Séville, 50 millions d'euros plus 10 millions d'euros, muy 60 millions d'euros. Leneen lu leer begg ca nañ, Xavi Hernandez dafa bëgg retour Lionel Messi. Ginnaaw ba nga xam daal kat Xavi Hernandez wax na dirigeant yi FC Barcelone na leen jënd leen Lionel Messi, parce que si côté financièrement ak li nga xam daal moom mooy côté sportif dana leen jëriñ bu baax a baax si club bi di FC Barcelona. Maanaam daal Xavi Hernandez li mu bëgg leen kese la mooy daal di tiyaat wala kon daal di delloo siyaat Lionel Messi bu contrat am jeexee, nga xam daal contrat am benn at kese moo si des. Ba tax na Xavi Hernandez kat wax na ko dirigeant yi Barça yi, nee na leen daal jële leen Lionel Messi, dana leen mën a jural si côté financièrement ak li nga xam daal mooy sportif. Kon daal jaa ngeen jëf, xibaar yi foofu la buuree. Léegi léegi seen deuxième vidéo. Jaa ngeen jëf, ciao.